Ñu dalal sunu gan Mouhamadou Rassoul Mbaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Babacar.
Yow yaay délégué personnel bu Sen'Eau ca biir direction générale kër googu nga xam ne dénk seen séddaleem ndox mi. Bokk nga itam ci intersyndical bi, maanaam mbootaayu syndicat yu Sen'Eau. Fan yi yéen a ngi am ay werante ak seen i kilifa. Xam naa Ndiogou da lay gën a puusal micro bi rek, déggin bi gën a am solo. Seen xët-xët yooyu ak kilifteefu Sen'Eau lu mu ba démb ngeen dem sax ca fa nga xam ni moom mooy Direction générale du travail et de la sécurité sociale.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal ci dalal bi ma dalal. Bëggoon lu jiitu ma jaale leen seen naataango yi nga xamante ne ñoo fi jóge. Bëggoon leen jaale seen naataango yi nga xamante ne ñoo fi jóge. Ñu leen di ñaanal Yàlla xaare leen aljana te musal leen ci yu mel. Balaa may dugg ci mbir bi nag, bëggoon naa def benn historique bu ndaw ci lu nga xamante ne mooy grève bu ñu fi defoon ci 2019, mu di woon ay jeexi jaaxa ci askan bi ak ci réew mi yëpp. Ci grève boobu, ba mu jeexee, nguur gi joxoon mu actionnariat salarié à hauteur de 11% pour tout le secteur. 8% yi personnel Sen'Eau la woon, 3% yi ONAS ak waa SONES. Ba mu amee nag ba léegi, mun nu fexe ba capitaliser ba léegi. Maa ngi ñëw nag ci sa question, détourné wu ma ko, maa ngi ñëw ci question bi, ndax SDE moo fi jiitu Sen'Eau, moom lañ njëkkoon am leen teel ay jafe-jafe ba léegi nii. Ba nga xamante ne état bi jox nañu 8% yi, ba léegi nii fu mu toll nii capitalisé wul, Babacar, te ñu jox nu délai 31 décembre 2021. Bu nu capitalisé wul, ñu forclore nu. Bu nu forclore, mun nañ jël action yi jaay ko neneen. May ñaan Yàlla ne duñu yegg ci loolu, ndax dina ni diix jaaxa bu rëy rëy ci askanu Sen'Eau. SDE boobu ba muy dem, ñu defoon benn réunion taxalikoo ñoom ak waa SONES ak waa Sen'Eau yi fi ñëw. Gisuñu suñu bopp ci taxalikoo boobu, ndax séjour la boo xamante ne ñun dañ ci doon victime, ndax SDE bi dafa dem ak sunu fonds commun de placement bu ñu tegoon en place, mu toll ci 3 milliards 500 millions. Ci leen yaakaaroon pour capitaliser. Mun nu fexe ba capitaliser ba léegi, ndax ñu jàpp ne moom moo ko moom, moo ko créé woon, kon moo ko moom. Muy ay jafe-jafe yu ñu am ak moom. Lépp lu mu waroon teg ñun sax en tant que travailleur, ba muy dem fayuñu ko ci ay congé, ay émoluments yu mu ameloon yu bëri fay, am na yu mu ci desee fay ba léegi. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ne mooy di Sen'Eau ci boppam, ba mu fi toogee ba léegi def na at ak lu topp, ci ay jafe-jafe rek lañ nekk, ndax balaa xët-xët yi dafa am lu ko jiitu, mooy bien-être au travail bu war ci njaatige bu nekk bu mu war a jëmmal ci biir këru liggéeyam. Boo xoolee ñoom, ba ñëwee rek, recrutement bi dafa am problème. Dañu commencé freiner promotion interne bi, di privilégier des gens yu nga xamante ne dañu jàngee neneen France, diplômé de France. Ma jàpp ne ñun ñii doon doxal kër gi pendant 23 ans, bu ñu dee cuune it, ñoo ko doxal ba ñoom ñu gis ko, bëgg ko. Am na fu ñu yeggale entreprise bi.
Doxal gu ànd ak jafe-jafe nag.
Waaw, doxal gu ànd ak jafe-jafe. Nangu nañ ko, ndax dafa am loo xamante ne ñun dañ ci am wàll, waaye nguur gi am ci wàll, ndax nguur moo war a yeggale ci askan bi ndox. Moom moo jël ci prérogative am nag, am ñu ngi ko dénk pour ñu wéyal loolu, liggéey loolu. Ñun dañuy fay ñuy liggéey. Lan ñu sant en tout cas ñu ngi koy def. Lan ñu sant yépp ñu ngi koy def.
Mais est-ce que bu ñu la déggee, li nga bëgg a wax mooy yéen seen problème bi depuis SDE la, moom moo leen topp ba léegi ci Maanaam wàllum action yeeg yeneen.
Moo topp ba léegi. Voilà, moo topp ba léegi, moo topp ba léegi. Bu ñëwee ci Sen'Eau bi, ma lay wax jafe-jafe yu ñu am ak ñoom rek, balaa du waral sax ñu dem inspection du travail, direction générale du travail nga xam ne mooy enveloppe de reclassement. Mais dafa am lu ko jiitu, mooy bien-être au travail bi mooy wax njaatige bu nekk war ko instaurer ci këru liggéeyam, amu fa. Créé nañ fa ay fracture sociale yoo xamante ne kenn xamul nu mu toll, parce que boo ñëwee tey nga ne ku da ngay gënaat leer ku jàngee France ak ku jàngee biir Sénégal, jàpp naa loolu xel yanu ko. Ñoom ñoo ko def seen ay site international yëpp, mu feeñ fépp, nit ñi gis ko. Après lañ ko retiré, parce que loolu xam ne c'est une discrimination négative, très négative. Boo ñëwee ci suñu ay àq, suñu yelleef yu ñu amoon ci SDE depuis 23 ans mu nekk fi, te dina ko di ko rocci par benn benn. Ba may ñëw démb rek la may collègue wax ne seen ay paasu màggal wala paasu gàmmu yu nga xamante ne dañ ko doon jox, wala ñuy dem ay Popenguine, wala ñuy dem ay Nimzat, Sax joxewuñ ko.
Est-ce que yooyu force la?
Passe.
Est-ce que Est-ce que force la?
C'est des acquis, c'est des acquis. C'est des acquis.
Direction bi jox leen ko.
Sëriñ bi, c'est des acquis.
Est-ce que force la, du force?
Non, dégguloo ma ne c'est un acquis social qu'ils ont trouvé ici. Acquis, xam nga lu ñuy wax acquis. Alors que ba ñu fi ñëw, nguur gi Nguur gi daf leen waxoon ne leen, bu ngeen demee, sàmm leen ak yelleefu travailleurs ya ngeen fa fekk te employé ngeen conservé ko.
Passe de vraiment moom.
Moo nekk ci contrat d'affermage bi. Pour vous dire ay détails yooyu, ay saabu yu nga xam ne suñu homme de tenue yi dañ koy sol, dotation yi ñu la war a jox par 2 mois sax dañ koy téye di amee ni ay un an de dotation wala ay 6 mois de dotation. Vous pensez que c'est une entreprise sérieuse loolu?
Mais yéen, li leen dal, est-ce que tegu leen ko seen bopp bi SDE demee, Sen'Eau ñëw, ngeen war a négocier, war a am ay action ci biir société bi? Est-ce que négocier ngeen négocier bu baax? Est-ce que naxuñ leen? Est-ce que utoon ngeen ay borom xam-xam yu leen di conseiller ba ngeen mën a am ay négociations yu dëgër?
Babacar, ñu ñooy les laissés ko pour compte de cette réforme, parce que lu waraloon grève bi mooy dëgg-dëgg kenn boolewuñ ci réforme bi. Nguur gi boolewuñ ci moom ak SDE la woon ak Sen'Eau ak entreprise yu doon compétir. Ba demee mu des SDE, des Sen'Eau, waaye laaj ñu benn yoon xalaat travailleurs yi, laaj ñu benn yoon suñu xalaat. Ba ñëwee, xoolal ci capitalisation bi, dañ ne woon lan? Capital social 480 millions. Ñëpp ñu jàpp ne 480 millions la moo ñuy permettre ñu capitaliser. Ñu toog ba mu neex la, ñu ne da ngay def capital investissement, double montant, muy 960 millions. Léegi état ne FONSIS yow yaa koy porté. Kooku tamit ne du ma ko porté ci gratuitement, tegal ñu intérêt. Ñu ngi ci 1 milliard 70 millions ñu war a génne, di ko waroon fay 480 millions. Est-ce que loolu ñun mën nañ ko fay? Mënuñu ko fay. Mooy nar a nekk ci saison 3 wu histoire bi, parce que SDE mooy saison 1 bi, Sen'Eau bi ñu nekkal ci ak ay jafe-jafe mooy saison 2, waaye boobu mooy saison 3 bi. Yàlla buñ ci yegg, parce que duñ ko mës a nangu ñu grève fi, xeex ba sonn pour am 8 % yi ñu jox ñu ko.
Yéen kay nax nañ leen.
Non, naxuñu ñu. Dañ jàpp ne dañu nax xëy na, waaye naxuñu ñu, Babacar, ndax kenn mënu noo ndax ñu ñooy liggéey kër gi, ñooy les créateurs de richesse. Kenn mënu noo nax, kenn mënu beddi ci kër gi, kenn mënu noo beddi ci kër gi. Waa Sen'Eau bu ñu yaa jàppee ne ñoom dañ fi am nijaay ba bëgg fi def naka sudul noonu ci kër ci Sénégal bi, ñun am nañ fi bàyyi, mooy njiitu réew mi, mooy le père de la nation. Moom la ñuy interpeller directement, parce que entreprise bi yu fi nekk di def, ñemewu ko def fa mu jóge. Nga ñëw fekk ñuy ay agents yu cotiser, am seen fonds commun de placement di fa cotiser, nga téye cotisation yooyu ba mu toll tey 200 quelques millions, reversé wu la ko fa nga ko reversé, ñu bind la di laaj remboursement, nga bañ, yóbbu naa leen inspection du travail.
Cotiser fan? Cotiser fan? Sécurité sociale ak IPRES?
Déedéet, du yooyu, fonds commun de placement boobu.
Ah d'accord, seen action yi.
Waaw, nga dagg nu suñu xaalis, xamuñu foo koy def ni liggéey ki, xamuñu ni ngay liggéey, xamuñu dara.
Ana 200 millions yooyu?
Mu ngi mu tee ba nii nii nii. Dama leen yóbbu ci kalaame encore bu bokkul ak bii ñu leen yóbboo démb ci directeur général du travail. Yóbbu yóbbuwaat naa fa lettre kalaame le 3 juin bii.
Ñoom ñëwoon nañ démb ci ndaje mi.
Illégale de rembourse de cotisation.
Direction générale.
Bu Sen'Eau.
Sen'Eau ñëwoon nañ démb ci ndaje ma.
Ñëw leen, DRHT bi moo leen fa représenté woon. Waaye tey comme dañu am conseil des délégués, am assemblée générale, ñu ne woon day jox primeur délégué yi. Bu ñu ñëwee, ñu waxtaan ak ñoom ba pare, def assemblée générale, xamal personnel bi yëpp lu ñu fa jëlee.
Mais boobu ba léegi, bi ngeen tàmbalee ñaxtu ba léegi, seen i waxtaan ak direction bi, xam ne amoon na ay négociation, fu ngeen ci toll ak lan moo waral ba juboo amagul?
Tollul fenn. Moo taxoon ñu ràngoo ay brassard rouge ba fa Serigne Mbaye Thiam doon ñëw keroog. Dafa tombé ñu am doon dérouler suñu plan d'action, mu fay ñëw, ñu ràngoo suñu ay brassard rouge, man ko suñu naxar ba léegi nii. Kenn yeyul yàbbi ci.
Ba ngeen ko tàllalee loxo, daa romb dem taxawul.
Daf ñu tàllal loxo dem yoonam. Kenn yeyul yàbbi ci ba sànq ba léegi ci réew mi. Léegi bàyyi nag ba luy xew-xew, ku nekk jug di magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko, parce que grève ba mu méttee ba métti, ku ne gisoon nañ la nga ñëw teew. Ah, muy dialogue social, dégguñu leen benn yoon ñu ŋàng ci suñu dossier. Muy centrale syndicale yu mag a mag yi bu ma bokk, muy Giro ak bu Elimaan ak yooyu yëpp, de façon officielle kenn déggul kenn ŋàng ci. May remercier di fi profession nag di remercier, am na ay bonne volonté yoo xam ne ñu di dox di ñu woo, ay association de consuméristes ñu ñuy woo di bëgg xam lu ci xew ak yooyu noonu. May lu may gën a naqarlu nag mooy sunu cadre yi nga xam ne ñoo nekk sunu entreprise, ndax jàpp naa ne bu fekkee ne yow da nga nekk personne intermédiaire ci diggante employé yu ñu suuf, yow nga nekk ci diggu doom bi ak direction bi, bu yi min di xew, yow bokk nga ci ñu war a garantir paix sociale bi. Kenn déggu leen de façon officielle ñu yéey ci yàbbi ci. Mu mel ni daal ñun dañu bàyyi suñu bopp rek, dañu bàyyi suñu bopp di ñu seetaan. 2019 ni leen doon def ba mu indi fi ay loraange ci askan bi. Xëy na bii tollooguñu foo xamante ne dañuy wala Utiliser nga xamante ne ndox bi, parce que ku nekk ci li ko yor moom mooy sa arme. Tollooguñu foofu ndax concerné wul askan bi, en interne la, on préfère garder ça en interne, xeex ko suñu biir.
Mais leen de tam leer na mooy askanu Sénégal moom, muy SDO, CNO, ndox lañ bëgg te léeg-léeg mu jafe leen. Te naam, kilifa yi nee ñu Kër Massar 3, usine boobu Kër Momar Sarr tàmbale naa xelli ci Ndakaaru ak fi tuyau yi jaar, waaye ba léegi jafe-jafe yi ñu ngi koy nemmeeku ci yenn bërëb yi. Est-ce que yëg ngeen loolu itam ne nit ñi SDO ak CNO lañ yemale, ba léegi yëf yaa ngi jafe?
Waa, jaadu na nag, ndax démarrage usine, xam nga boo ko waxee ne usine du ñu tëb rek injecté ndox bi mu dugg ci réseau bi di ñëw, dafay am ay conséquences. Donc foog ñu maîtriser ko bu baax a baax a baax, di ko dugal ndànk-ndànk muy ñëw, ndax doole yi ndox ñëpp xam nañ ko. Donc doo ñëw rek dugal ko ci biir tuyau yi, mën na am mu toj ko, créer ay fuite. Donc puisque fuite yi moom baaxul ci réseau, day tere client bi du jot ndox, parce que bu fekkee tuyau bi dafa toj, tuyau yu mag yi bu tojee ndox bi du yegg. Donc foog ñu koy injecté ndànk bu mu miin tuyau yi, ñu koy def par de façon cadencée et mesurée. Ci loolu lañ nekk vraiment. Ci boobu moom nguur gi def na ci ay jéego ak direction générale Sen'Eau def na ci jéego bu baax, ndax mettre nañ en service usine bi. Te boo xoolee ay quartiers yu ci bëri ci ay Dakar nga xamante ne ay ñaari tali yi nga xam ne ndox bi dafa doon ñàkk bu baax a baax a baax, muy gën di wàññeeku à la longue nag. Fii ak le temps xam naa ne dina gën a dem. Mais ñun travailleur, liggéeykat, ñu ngi liggéey, ñu ngi def lu ñu war. Boo demee ci KMS, usines yi ña fa nekk.
Yéen SDE gi ngeen nekkoon ak Sen'Eau gi ñëw, gu leen ci gënal?
Kiif kiif ñoo yem ci mbon, ñoo yem kiif kiif. Kiif kiif.
Léegi yéen ci wàllum xeex bi fi mu toll nii, lan ngeen nas a def ci xeex bi ngeen sumb ak seen direction?
Waaw, xam nga Booy xeex tamit dafa am yoon, ndax ci milieu professionnel du tëb rek nga jot ak diw rek di xeex ak moom, da nga koy jaarale ci yoon. Ñun fépp nag jaar nañ fa, dem nañ table de négociation, déggoowuñu, ñu dem yóbbu leen direction générale du travail. Loolu yëpp ci ut dialogue, parce que mënoon nañ ko def bu yàgg, parce que ay négociations yu démarré un an ba léegi ëpp na. Enveloppe de reclassement ba war a fay janvier ba léegi nii fayloo ko. Boobu léegi ñuy toog nag di waxtaan ba nga xamee nag gis nañ ne waxtaan bi jurul dara, dinañ leen yóbbu inspection du travail, directeur général du travail. Démb dem nañ fa, am nañ benn jéego, war nañ amaat beneen jéego bu ñu fa doxaat beneen rendez-vous, delluwaat fa. Lépp ci suñu bëgg waxtaan, parce que xam nañ lu ñu yor, xam nañ askan mi soxal bu mu leen soxal. Donc doo yor lu stratégie noonu di ko foowee wala di ko caaxaane. Lépp ci bëgg waxtaan ak bëgg diisoo. Suñu tutelle dégg ñu ñu yëy ci yàbbi ci nguuru Sénégal, dégg ñu yëy ci yàbbi ci ni leen seetaane woon ba 2019 affaire yi xew. Après nag lépp jóg, ku nekk jóg di bëgg fay affaire bi bu am problème. Il a fallu que Macky jël fi décret bu extraordinaire, réquisition générale, lu musul am ci milieu professionnel, milieu loolu. Il a fallu reprendre un autre décret d'abrogation. Donc mu ngi noonu. Bu dee bëgg ñu yegg yooyu vraiment ci yooyu, dañu bëgg ñun dialogue, toog waxtaan, suñu àq nga delloo ñu ko, liggéey bi mën dem, paix sociale bi ñu garantir ko. Ci loolu la ñuy dox, ci loolu lañu bëgg. Moo tax ñuy dem di sabablu pour ku ñu àttee, ku ñu gindi. Waaye bu loolu amee nag, dañuy delloo buum sa mbooy booy ba rek. Tey jii nag travailleurs yi ñoo la ma leen jox seen kàddu tey. Bu defee suñu conseil des délégués, dinañ leen woote assemblée générale. Bu ñëwee, ñoom ñooy war a wax ñun fan lañ jëm, te fu ñu wax ne fa lañ jëm rek, bu soobee Yàlla leen fa jëmee.
Sen'Eau, xam nañ ni Suez nekk ca France moo ko moom. Suez googu gis nañ ni dafa bëgg lëkkaloog Veolia ngir former groupe bu mag di yëngu ci li ñuy yëngu ak yeneen. Yéen loolu am ngeen ci njort mu am njeexital ci Sen'Eau gi fii ci Sénégal am déet?
Xanaa di ko yëy dégg ci ay weewu nag rek ne ko Veolia moo bëgg jënd Suez ak nangam nangam nangam. Waaye ñun segam ñii fi nekk nii, ñooñu amalul benn njëriñ bu nu mën a yëg, amaloonu benn changement, parce que yaakaar naa ne ñoom ñoo fa doon def lu gën les GIE. Man sama xel dalul ci loolu. Bu ko Veolia jëndee, bu ko ku munti doon jëndee, ñii fi nekk daal di ay doxandeem ci réew mi di fi def naka sul noonu, buñ fi gënee am doole, bu ñu gënee am doole tamit, bu ñëwee ñun dañuy nar a noot rek, parce que man loolu laa jàpp. Boo mënee ñëw lu mel ni ay cotisation ngay téye te ñeme la ko def sa dëkk, nañ wax ne dëgg.
Mais ci négociation lañ leen wax ne moo tax ñu téye cotisation yooyu, xëy na jox nañ leen ci explication bi ngeen ko tegee ci table ji, lu ñu leen expliqué?
Man mii dama bind directeur général bi, parce que dama kii woon pétition de 400 et quelques personnes ñu doon demander seen remboursement, comme pendant un an et quelque nga téye xaalis ñu ni reversé loo ko, c'est un manque à gagner. FCP, xam nga fonds commun de placement, da nga natt la rek, tontine la. Ba ma fa versé lulee, mais kenn du considéré te bokk naa ci natt boobu. Bénéfice muy généré du ma ci bokkati.
Daa yow détruire nga sama bien bi ma fekk loolu ma am ko, un acquis que j'ai créé depuis 2011, nga fekk ma ak moom, nga bloqué samay négociation. Quelle que soit la raison, c'est un acquis, da nga war a jël xaalis bi reversé ko. Yow sa yoon newul ci loolu, da nga war a ñëw rek jël xaalis bi reversé ko. Ñun bu ñu amee jafe-jafe, ñu dem ak SDE, waaye du yow yaay ñëw créer ñu problème yooyu ba pare téye suñu xaalis, reversé wuloo ko. Ba njort sax ne dañ koy liggéey xëy na, parce que boo reversé wul xaalis ne ma même boo ko tëjee ci compte muy nelaw sax day jur. Kon am na ku muy jëriñ forcément. Ma yóbbu leen ci yoon nag. Ba mu dëkk balaa boobu jaar naa fépp fu ma doon jaar, dem naa ci direction générale, audience, ñu wax ma ne ko delloo leen seen xaalis. Mu ne ma minorité ngeen. Ma ne ko man ma yóbbu leen inspection du travail. Bu mu fa jógee, tribunal du travail laa jëm, jën jël suñu avocat, parce que ñun kenn duñu noot suñu réew. Fii Sénégal la, réewu démocratie la, dëkku yoon la. Dégg naa ne ñoom de fu dee fu nu dem rek am nañ fa ay problème yu mel nii. Ñoom waa Suez yi, fu nu mënti dem ci ay yeneen dëkk, am nañ fa ay jafe-jafe yu mel nii, façon yu mel nii. Pour lan loolu?
Léegi ñu delluwaat ci askan wi, jeexale foofu.
Waaw.
Yaa ngi naan usine Kër Momar Sarr bi, yéen a ngi koy def ndànk-ndànk muy ñëw.
Waaw.
Ba léegi moom pression yi, boo dëkkee ci premier étage rek commencé am jafe-jafe. Bu weesoo loolu, qualité bi. Ndox mi xomaag mi génn ci robinet yi moom, loolu moom kañ lay dakk?
Babacar, man de ci ndox boobu lay naan, sama njaboot ci ndox boobu lay naan. Ba ma commencé liggéey SDE 2003 ba léegi, ba ma juddoo ba léegi sax laay wax, ba léegi ci ndox boobu laay naan. 2003 ba léegi ci ndox boobu laay naan, parce que nag ñun dañoo am laboratoire bu mag a mag pour certifier ndox bi, dañ koy traité nu mu waree, ñemewul.
Loolu moom xam naa da nga ñu koy naxee rek.
Non, naxewu ma la ko, sañu ma la ko naxee, ci lay naan. Sañu ma la ko naxee, ci lay naan, ci sama njaboot ci lay naan. Xalaatu ñun jël ndox boobu noonu di ko jàllale noonu, te une eau bactériologiquement saine.
Ak xomaagaay bi noonu ngeen koy naanee? Ak xomaagaay bi noonu ngeen koy naanee?
Xomaagaay ban?
Mu xel mel ni si xaw.
Non, déglu ma, ndox bi laa wax, dañ koy traité, dugal ko ci tuyau yi.
Lu ko tax a doon sexew, looloo ñu jaaxal.
Non, lu ko tax a doon sexew, fépp, est-ce que fépp am sexew? Est-ce que fépp am sexew? Est-ce que du ci tuyau?
Est-ce que jaadu na robinet di xelli ndox mi xomaag, ñu naan nit ñi jëfandikoo leen ko, jëfandikoo leen ko, dara newu ci?
Dara newu ci ndox bi, bactériologiquement saine laa la wax nii. Ndox bi ñun dañ koy seet, dañ koy contrôler.
Nit ñi buñ ko rootee dañ koy nëxal ba noppi doo ko mën a naan. Xam nga loolu itam jaaduwul.
Non, ndoxal da nit ñi ndoxalu ndox bi di ko soog a naan. Ma ne la ndox bi laa la wax nii, Babacar, ndox bi yemb na, baax na, qualité bu ci war yëpp def nañ ko ci, lépp lu ci war ci saytu laa la wax nii. Ñemoon ko ci réew mi.
Émission bi jeex na, xam naa bu ñu noppee nañ la xelil ci robinet bi testé la.
Man naan léegi ay ca bismillah.
Bismillah, jërëjëf Mouhamadou Rassoul Mbaye, délégué personnel Sen'Eau. Jërëjëf El Hadj Ndiogou, ziar Cheikh ak ñi mu àndal ñu.